Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli yi, ñu ngi dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu darsu tafsir. Mu mel ne tey ñu ngi war a ànd ak yéen ci suratul aadiyat, muy saar woo xam ne sunu borom tabaraka wa taala mi ngi ci wax doomu aadama boppam, waaye mu jiital ko ci ay ngiñ yoo xam ne mi ngi giñ ci fas yi nga xam ne ñoo daan daw ci xare yi bay xeex, waaye seen weyu ñaw yi ñu koy fëgg ci doj yi ba muy génne ay ferñeent, waaye ñuy attaqué yéefar yi ci waxtu suba teel, di xuus ci seen digg di ca lokki. Noonu la suñu borom tàmbalee saar wi ci ngiñ. Lam ci teg nag mooy wax doomu aadama boppam. Baxda auzu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wal aadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, fa atharna bihi naqca, fa wasatna bihi jamca. Inna al insaana li rabbihi lakanuud, wa innahu ala dhalika la shahiid, wa innahu li xubbil xayri la shadiid. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur wa xussila maa fi ssuduur. Inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir. Bismillahi rahmaani rahim. Wal aadiyaati dabxa. Borom bi tabaraka wa taala nee na wal aadiyaati, maa ngi giñ ci fas yi nga xam ne dañuy daw njaab, fas yi njaab dabaan bay xeex ba ngay dégg seen xeex yi. Fas way daw di daw ba dënn bi tàng jër, xeex yi muy xeex nga di ko dégg. Borom bi waat ci ne wala aadiyaati, maa ngi waat ci fas yi nga xam ne ñu ngi daw dabaxan bay xeex. Waat nag ci mbindeef daganul, waat ci mbindeef daganul ci kudul sun borom tabaraka wa taala. Sun borom moom mooy ki nga xam ne moo bind lépp, moo sañ a waat ci lu ko neex, waaye keneen kudul moom nag boo dee waat yaa ngi war a waat ci sunu borom. Boo waatee ci keneen wala ci leneen lu dul sunu borom tabaraka wa taala, loolee nga def daganut. Borom bi ne fal muuriyaati qadha, fal muuriyaati, ba tey maa ngi waat ci fas yi nga xam ne ña ngay kok seen tànk ya ca xeer ya, ñawaayub tànk ya di jeexital ca xeer ya ba muy génnee ay ferñeent. Fal muuriyaati way taal ya xaddaxan ci gocceel. Ba tey suñ borom ne fal muxiiraati subhan, ba tey mi ngi waat ci fas yi nga xam ne dañuy xëy di songu neon yi suba teel di lokki ci seen kaw. Fal muxiiraati mooy way lokki ñi. Buñ ne lokki nag mooy ñoo xam ne dañoo attaqué ab dëkk wala ñu attaqué am réew, song leen di leen sotti ay fet ak xeej di xeex ak ñoom, loolu la ñuy tudde lokki. Mu ne fal muxiiraati way lokk yi subaxan ca waxtu suba. Fa asar na ñu jeq bi ci moom naqaan pënd, maanaam fas yi seen njaab moomee ñuy njaab ak daw ga ñuy daw, ni nga xamante ne buñ tollee ci kekk, buñ tollee ci xeer yu ñaw yi, noonu la ñuy fëggee seen tànk yi ci xeer yi muy génne ay ferñeent. Naka noonu it buñ tollee foo xam ne beñ la wala suuf su nooy la, noonu la ñuy jeqee pënd ba ngir seen xel yu metti ya. Fa asarna bihi naqaan. Fa wasatna bihi jamaan, fa wasatna ñuy xuus bihi ànd ak fas yooyee jamaan ci digg mbooloo ya. Fa wasatna, wasata mooy digg doomu na, maanaam ñëw na ci digg bi, waaye mooy ña ngay xuus ci digg mbooloo ya. Fa wasatna ña ngay xuus bihi ci fas yooyu nga xam ne moom la ñuy xeexe jamaan ci biir mbooloo ya.
Kon sun borom waat na ci fas yi, fas yi nga xam ne ñooy daw ba seen dënn yi di tàng jër bay xeex, fas yi nga xam ne ñooy attaqué suba teel di lokki, fas yi nga xam ne ñooy koccel seen tànk yi ci kekk yi muy génne ay ferñeent, fas yi nga xam ne ñooy daw di jaar ci beeñ bi, pënd bi di jóg. Suñu borom lan lay waat? Mu ne innal insaana, doomu aadama, li rabbihi ci boroomam, lakanuudun, ku ko weddi la. Doomu aadama ku weddi boroomam la. Xam ngeen ne sunu boroom innal insaana daf koy wax lu bari di labal mboolem doomu aadama yi, waaye ñim ci génnee rek mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëm tey jëf-jëf yu baax. Comme niñ ko waxee woon ci benn ci saar yi ñu romb, wal asri, borom bi giñoon ci tëkkusaan ne innal insaana la fi xusrin, doomu aadama yëpp perte nañu, mu daal ci génnee ñi ci bokkut. Naka noonu it borom bi nee na innal insaana li rabbihi lakanuud, doomu aadama yi dañoo weddi seen borom, waaye ñi ci génn nag mooy ñi nga xam ne gëm nañu ko tey jëf-jëf yu baax. Innal insaana, naka doomu aadama, li rabbihi ci boroomam, lakanuudun, ku ko weddi la. Wa innahu, te naka moom doomu aadama moomu, ala zalika, ci jëf jooju yi mu jëf, la shahidun, ku ko seede la, mooy xam na moom li mu def. Doomu aadama ci boppam xam ne moom day ku weddi boroomam la, waaye ku dëgër bopp la moom doomu aadama. Innal insaana li rabbihi lakanuud wa innahu ala dhalika la shahid. Wa innahu, ànd ak naka moom doomu aadama moomu, la shadidun, ku tar lool la, li xubbil xayri, ci bëgg alal. Doomu aadama dafa tar lool ci bëgg alal ju bari, maanaam ku bëgg alal la, ku bëgg daraja la, ku bëgg martaba la, ku bëgg ay sixte la. Doomu aadama mooy kooku. Borom bi nee na innal insaana xuliqa haluan ida massahu charru jasuan wa ida massahu alxayru manuan. Kooku mooy doomu aadama. Borom bi nee na doomu aadama dañ ko bind mooy koo xam ne ku ëppal la, ko fuqale la. Moom daal bu ko dara laalee ci loo xam ne metit la, tartar la, mu daal di saalit. Waaye su fekkente ne nag jox nañ ko alali àdduna, jox ko aw yiw, mu daal di fuuyu, du nangoo joxe, du nangoo dimbali kenn. Wa innahu li xubbil xayri la shadid. Borom bi ne afala yaalamu, mu ndax moom dafa xamul, moom doomu aadama boobu, ne ida buxsira, buñ dekkalee, maa fil qubuuri, li ne ci bàmmeel yi, mooy buñ ko génnee, buñ dee ba suñ borom dekkal ñi faatu woon ñëpp, ñëpp di génnaat dëgmal seen borom fañ leen di war a raglee, fañ leen di war a faye. Borom bi nee na wa xussila maa fi sudur, wa xussila, ñu génnee, maa fi suduuri, la ne woon ca dënn ya ci lu baax ak safaan, lépp la nëbbu woon, lépp suñ borom weer ko. Yawma tubla sarair, bés ba nga xam ne mboolem lu doonoon ay secret, mboolem lu doonoon ay mbóot, lépp suñ borom daf koy weer mu feeñ. Wa xussila maa fi sudur. Borom bi nee na inna rabbahum, naga seen borom boobu, bihim, ci ñoom, yawma idin, keroog bis booba te mooy bis penc, la xabiir, ku xam seeni mbir la, xam goo xam ne gu mat sëkk la, dara du ko ci wump, waaye dara du ci nëbbu. Lii nag bu suñ borom di waat ci saar wi, di wax doomu aadama meloom yi ak di ko xamal lii xew bis penc ak ni ko suñ borom xame, ab tëkku la, ab jàjj la ci doomu aadama bi, mu war a deltu gannaaw, war a tiit dellu ci boromam balaa bis penc di ñëw. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu booleen ci ñi nga xam ne dañuy waaru ci alquran, waaye dañuy teel a jàjju, teel a deltu gannaaw, dëgmal seen borom bala bis penc di taxaw. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.